Bu baax. Yow jox ma muuraay, jox ma kol, jox ma kol, jox ma kol.
Non, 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 ay nandi Bu fi kolu, bul kolu.
Bàyyi ma. Déedéet. Bilaay maa la ko ñaan, bàyyi ma sol yëpp.
Bul Non, non, Bul kolu, bul kolu.
Taxawal. Al oustaz, taxawal, bàyyi ma. Bilaay ñaan naa la ko rek, ñaan naa la ko. Jox ma kol bi gaaw, oustaz.
Bul kolu, bul kolu.
Oustaz, jox ma jàllaabe, jox ma jàllaabe. Waaw.
Ay ca.
Bul kolu.
Oustaz a ñëw. Oustaz, oustaz a ñëw.
Oustaz ñëw na.
Oustaz ñëw na.
Kolul ba pare ma jommal la.
Waaw.
Maa ngi nuyu Sénégalais yi ci yow. Yonentu daf ne jirim ak baayo, ku ko fonk Yàlla fonk la. Sénégalais yi den laa fonk.
Dëgg la, bilaay.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di ñaan nga nuyul ma leen, di la wax ne nag jàmm ak yërmande ak barke bu jógee ci Yàlla, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amin, ñu bokk ko ak Sëñ Tuubaa.
Man noonu laa lay nuyoo.
Kontaan naa.
Maa la gën a bëgg.
Kontaan naa bu baax a baax a baax, Cheikh Ahmed, maa ngi lay sant bu baax, yow tamit di la gërëm.
Jërëjëf.
C'est la première fois peut-être ñu jàkkaarloo nii. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa bu baax a baax a baax. Comme dama indi ay tàndarma, ma ne leen oustaz laa soxla. Oustaz boo xamante ne jàng na, ma yor tàndarma bu tudd ajuwaat. Ajuwaat noonu la.
Ajuwat, waaw, ajuwat ca Màkka.
Waaw, mu tàndarma bi dama.
Waaw, carton bi ñaata kilo lay def, wala par kilo rek ngay jaay?
Carton bi 24 kilos lay, 24 kilos lay def.
Ok, kilo 15 000.
Waaw.
Man ak sumay nante jan neen 100 kilos.
Laa ilaaha illallah. Yee, non, de taxawal.
Ah, loolu mënta ne 100 kilos.
Waaw, non, taxawal, laaj xaaral.
Loolu moom mënul ne.
Non, téye rek.
Non, dama ne man sëriñu nandite ak sumay nante 100 kilos, dama leen di jël ci appel, ñuy confirmer, ngay confirmer ba 100 yi mat, ma wàcc.
Déedéet.
Du ay dige de, néew ma la incha Allah ak incha, non, léegi nii fi ma toog nii, maay ubbi suma téléphone, Sénégalais yi di jënd su may nandite ba mu mat 100 kilos, ma wàcc. Lii laa wax.
Ah, baaba yuuxul.
Barko yonent bi. Xibaar jóg na. Barko yonent bi.
Léegi sëriñ Nandite.
Waaw.
Léegi balaa ngaa ubbi ligne bi.
Waaw.
Léegi dama bëgg nga wax Sénégalais bien fait tàndarma bi.
Waaw.
Lan ak lan lay def.
Voilà.
Muy ajuwaat.
Li nekk si tàndarma ji.
Xam nga nag man nandite laa. Waaw, côté nandite bi laay ñëwee. Xam nga ne tàndarma aphrodisiaque la.
Waaw.
Boo koy lekk doo am jabet.
Waaw.
Sa biir du def ngelaw.
Waaw.
Soo koy lekk dalay may kàttan.
Waaw.
Waaye li gën a neex ci tàndarma, yonent bi moo ne dee leen ko lekk.
Waaw.
Ñetti doomi tàndarma dafa doy.
Waaw.
Dafa doy ci lépp. Léegi nag yow sa tàndarma bi, li ci nekk mooy jënd ci sa tàndarma lim àndal moo bari.
Dëgg la.
Léegi nag Sénégalais yi seen bopp.
Ah.
May jaay tàndarma, ñuy jënd àndalaa buri, ma ne leen may leen ma nii, waaye maman ñi.
Àndalaa buri, waaye waxu man boo paree jaay ma ci àndalaa buri.
Mu naan ma man la bigi, man la bigi, damaa bëgg àndalaa buri. Maa ngi koy sosal, dégg nga.
Kalla bigi moo ne la moo soxla ci àndala ay bi bigi dawal tuuma. Laa ilaaha illallah, lan laa def Yàlla.
Mais maman.
Ah.
Wax dëgg fa Yàlla, man kontaan naa.
Maa la gën a kontaan, Cheikh Ahmed.
Dinaa wàcc continuer suma live, toog ak jeeg ji waxtaan, ñu continuer jaay mi. Lépp loo teg sa loxo, Yàlla na barke.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Musuñoo jotante ci suuf, waaye benn rek laa lay digal. Bàyyil dem xew lu dul farata.
D'accord.
Wër neen la nu ne mënuñ laa am, mën neen la faa jaar te ragal naa ko.
Dëgg la.
Lii rek laa am lu may wax. Aw ma leneen lu ma lay digal. Ëpp ma la jom, ëpp ma la ngor, ëpp ma la fulla, ëpp ma la fayda. Mais xew wàññi ko wala nga ba ko.
D'accord.
Ndax koo xam ne ñëpp a ngi lay wër, lëlu day doon sa gàllaaj.
Dëgg la.
Fii ci Amérique, fu ma neex dem, oto laa gaare, maa dëkk man kenn, mais dinaa toog 2 semaines du ma génn suma kër.
Dëgg la.
Yàllaay musal nit, mais fexe ba mucc it ci la bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Te jamono bii ñu toll, ñàkk a tooñ doyut gàllaaj.
Dëgg la.
Te bu tooñ kot sonnul, ki war a musal boppam warul sonn.
Dëgg la.
Boo wàññee xew rek ñu bëggee la ba ci kanam, parce que boo màggatee nii dañuy sonn.
Dëgg la.
Cheikh Ahmed, kontaan naa, Yàlla nga gudd fan.
Amin.
Li nga def nii, jël sa temps, ndax yow ñëpp man ci ñu lay suivre ci laa bokk. Damay seetaan sa live di reetaan ba sonn.
Ndeysaan.
Boo xoolee abonné naa sax si yow. Yaa naa sax si yow. Yaa ngi dégg nga def, maa ngi wax waa laalaak yëpp nag ñu dem abonné ci yow.
Waaw, dëgg la.
Ndax nag lii nga def nii, Yéeg naa sa live, woowoo ma ci détail, waxoo ma ci nonsense.
Yombul. Dëgg la. Dëgg la.
Li nga ma wax mooy taal sa mooy dem leen ngeen jënd, dangay jaay dañuy jënd.
Dañuy jënd, waaw wallaay.
Kon nag loolu c'est évident. Kontaan naa bu baax.
Dëgg la.
Li nga ma conseillé nag dinaa ci bàyyi xel, ndax man xale bu ndaw sax xeebu ma conseillé am. Asantuma la ak yow ngay kilifa.
Ndeysaan.
Maa ngi wax waa sama team ñëpp ñi nga xamante ne dañ maa bëgg, 28 000 personnes yi may seetaan, ngeen dem abonné ci Cheikh Ahmed Cissé, parce que lii mu def ni yombul.
Yombul.
Plus de 100 kilos li ma bind, billaahi ëpp na 100 kilos.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xamante ne ñi nekk États-Unis man jëlaguma, te li fi nekk ëpp na 100 kilos. Te 100 kilos ci benn journée nag quelque chose la, dara la.
Waaw.
Nit live na ba yàgg tubaari kàlla te amul 100 yi. Nga taxaw dëggal sa bopp ci même pas une heure de temps, xale yi validé 100 kilos.
100 kilos.
Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla boo gis loo ragal, dëkk boobu nga nekk, Yàlla nga kawe ni sooroolu jumaa ji ca Touba.
Waaw. Amiin, amiin.
Man mii nga laal, man yaayu seex yi maay laal yokk, te bu ma la ñaanalee dalay dal, ndax damaa set sell. Te lii nga ma defal nii xeebu ma ko. Barki Seydina Muhammad.
Dafa baax.
Man maa lay message ci suuf, jël sa numéro ci suuf, ne musuma jël numéro kenn, mais li nga def nii daf ma touché te kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Dafa baax.
Dégg
Cheikh Ahmed da nga baax.
Waa Baba.
Ñu ngi lay kontaan bu baax.
Baba Siifoo da ngaa noppi tey Baba, lii lan la nii te yaa may bëggal.
Non, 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 Cheikh Ahmed, non, danoo indi comme da ngaa woote jaay rek.
Waaw.
Kon nan lay fekk si li nga woote.
Waaw.
Loolu la.
Waaw.
Dañ laa fekk si rek.
Jaay ak jënd rek dara amul.
Waaw, kon jaay Jaay moo ñu tax a jóg tey.
Waaw.
Nanu jaay rek.
Bilaay, bu ko neexoon mu laal
Waaw, kontaan na bu baax te ni nga def Cheikh Ahmed dafa yombul.
Waaw. Jeex na.
Waaw, li nga def nii lu baax la, acte bu rafet nga def.
Jërëjëf.
Barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Voilà, acte bu rafet nga def. Taasal live tubaarkàlla, nga woo mama ne ko kaay ñu jaay ba dinañ valider lu tolloo ko 100 kilos. Ah, xale yi valider lu tolloog 100 kilos, ëpp na sax 100 kilos xale yi leen ba valider fii. Barke Seydina Mohamed, ëpp na loolu. Te loolu kon li mama wax léegi, loolu yombul. Taal sa live dans une heure de temps nga xale yi valider lu tolloog lu ëpp 100 kilos, xam nga ne loolu yombul. 100 kilos, 15 000, 15 000, loolu ñaata la sa xaalis?
1 million 500.
Voilà, kon xam nga ne loolu macha Allah, Cheikh Ahmed Cissé, ñu ngi la koy béggee, di la kontaane, di la xamal ne da kontaan nañ ci yow. Barke Seydina Mohamed.
Mama, we love you. Bye bye.
Bye bye, see you tomorrow inshallah.
Jërëjëf.
See you tomorrow tamit. Ma ne ko ba ci see you tomorrow. Mama moo dëgër fit nag. E nante yi bég naa. Wallahi leen rek laa def, mu jaay rek ñu jënd. Bugguma wax yóbbuwuma bu ma kenn indil. Fi mu nekk nii nag woote leen. Kaliphone Sall, maa ngi lay nuyu. Diggante ñaari jigéen yi xuloo, góor gu am jom du ci dugg di xas kenn di saaga kenn. Man de Maam Njaay laa bëgg, waaye duma saaga mama. Lii mooy sa cër comme góor. Waaye tey nga saaga ndey Maam Njaay, suba nga saaga ndey mama, du sa cër. Del roy ci man. Kaliphone Sall, del roy ci man. Jikko bu rafet bii dafa baax. Xoolal lii num rafetee. Xale yi validé 3 millions, loolooy cëri góor. Mais toj sa cottu ndey, bona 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 bon. Jigéen ju xuloo nga ñëw xuloo. Lan la? Doo am jom ngir Yàlla yonantu bi. Lan la? Kali, lan la? Yow doo nekk nit. Man fexe naa def sa xel mi nit ba sonn munoo. Lii mooy àddina, lii mooy communication. Ñëw rek dóor mu jàll. Mais nii nga bëgg a nekkee demul de. Bàyyil di génn ci diggante jigéen ñi. Yéen jigéen ñi tamit, topp di xas sa moromi jigéen ngir jigéen, bu leen ko dara jaral. Àdduna du yàgg ba ma yëkkati lu ñaaw jëmee ci maam, ndax xaw ma ko ci moom, jëflante wuñu ko. Mais mama vulgaire mi musuma ko wax lu ñaaw te du am. Kon lii rek mooy àddina. Ku baax amu fi de, waaye mën nga di jéem lu baax te du ci yàq dara. Xeex dëgg ak harcèlement ak harcelé wu ci nit du benn. Ku ne mën naa xeex dëgg te doo harcelé. Kaliphone Sall, kàddu gi yaa ko moom. Amal jom, amal ngor, xamal ne Maam Njaay ak mama yaa leen mag. Suñ jotee soo ci mënta def lu rafet, mënoo cee def lu rafet, bul toog di saaga kenn ngir kenn. Surtout nag ñu fay la xaalis bu ndaw bu ko jarul. Loolu amul solo, dégg nga? Amul solo. Man waxuma Mam Njaay dara, waxuma mama vulgaire dara. Yow mii góor, góoru càppataat dugg ci diggante jigéen di leen jaxase, yow laa am lu may waxal. Mais awma lu may wax Maam Njaay lu mooy Yàlla na am jàmm. Lum jaay Yàlla na jar, Yàlla na ko Yàlla aar te sàmm ko.
Kàddu gi laa am ci Maam Ndiaye, ci suuf ak ci kaw. Dégg naa lam communiqué nag, mais xale la, fa la xelam toll, duma ca tontu. Ndax munuma taxaw ne maa bëgg Maam Ndiaye, mu juum ci communication, ma fekk ko fa di ko rabaase, duma ko def. Mais dégg naa lam wax, dégg naa fa mu waxee, mais tontuwuma ci. Su ma mbëggeeli démb ci Maam Ndiaye mooy suma mbëggeeli tey. Su ma cofeeli démb ci moom mooy suma cofeeli tey. Lu ci des nag moom ni boroomam mee kooma tuulaa bu ko long. Kon Kaliphone Sall, am plateforme warta tax nga doon doomi xaraam. Am plateforme warul tax nga doon doomi xaj. Am plateforme warul tax nga doon ku yées. Ñii ay jigéen lañu. Soo ñàkkee jom ba nanguwoo liggéey, tojoo sa xutu xata gi, lu mooy toog di duul ñu lay fay. Ah, dëgg, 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 lii dafa rafet. Comme nag Yàlla daf la nattoo, da ngaa obsédé ci man, ma jënd micro nga jënd, ma décor nga décor. Commencé woon nga fi sol dara, waaye gañi laa nga génnee, ñu bula leen, fàtte koo passé nga ba. Li nga war a def mooy yow it jëlal maam wala keneen mu jaay, nit ñi jënd. Course bi du saagante ndey, kat sa ndey, ñëpp sa ndey, taf ay yaay, loolu du saaga. Loolu du course bi. Course bi mooy kan mooy gën a def lu positif. Encore une fois, weeru koor bii di ñëw, Kaliphone, sa plateforme bi bu ci def kaa wax ci diine Yàlla, nit ñi jàng. Ku kaa 11 mois war a noppale ko benn weer. Loolu tam bàyyi ko xel, dégg nga? Dama lay yedd rek comme sa papa. Dama lay yedd rek. Weeru koor bii di ñëw nii, fexeel ngir Yàlla ak yonantu bi, sa plateforme bi nga ubbi ko, waxtaan ci diine. Ñaan neen la loolu. Soo duulee 11 weer nga mën a noppale ko benn weer bi. Defal loolu, dégg nga? Beneen bi ci des, bul taalate sa plateforme di xas wala saaga jigéen, loolu baaxul, dégg nga? Yar naa la ba sonn, yedd naa la suba, yedd la bëccëg, nga mel ni imbécile. Ah, nga mel ni imbécile. Ba pare, mosaan xale bu jigéen bi nekk France, tey yaa ngi koy saaga ndey, saaga ndey yu ñaaw. Waaye yow Kaliphone, su fekkee ne Yàlla di nattu na la, yow su dee góor nga, tafal photo mosaan rek yow. Boo koy taf mu tëj la ci kaso gi. Du nga ne dinga ko taf, taf yaayam. TikTok ba nga ko message, demal nga jël fa photoom nga taf ko. Boo koy taf 3 fan du la fekk ci biti. Da nga foog ne foofu Sénégal la di génnee taati nit ñi, ku ne nga def lu la ne, du demee noonu de. Yaa gën a xam mosaan. Tey message sante ngeen ay audio di ko saaga. Audio yaa ngi suma téléphone. Bu dee góor nga yow, ah, dama juum. Bu dee ba tey yaa ngi doon chéri diw kii ba tey, dama juum sax ma ne la bu dee góor nga, ndax ñëpp xam nañ ne doo góor. Waaye bu dee kii nga, li ma bëgg te wax ba tey, yow tafal photo mosaan rek comme ni ngay tafee nit ñi. Tafal photoom rek. Mama defu la dara, kudut mama defu la dara. Bëgg nga fee kat Adja Thiaré mu bañ, nga dóor ko bam néewi, maa la dimbale woon. Narcissiste pervers bu bon nga. Te Kaliphone, jikko bu bon nga am. Góor jigéen bu la jege booy xeex dugal ko. Fii nga fi dugaloon benn jigéen, dugalaat fi Jaara. Ana kii xale bu jigéen ba mu nekkoon France te mën a duul rek, papaam nekk colonel. Kia. Jël nga Kia dugal ko ci guerre TikTok, ñu yaal yaalee deram bi ba deram yàqu, nga sànni Kia. Kenn gisatut ko léegi. Koo àndal ku ne pare nga koo cottal. Jigéen bu wéeru ci yow doo ko boot. Tey communication bii ma def ak mama, bu doon yow di nga gaaruwaale ba live bi yàqu, mais ku wax ma wàccee la. Parce que bu wax bëree, jëf rek mooy jeexal wax. Te yow mënoo jëf. Sonnal nga Sénégalais yi, jéppi neen la. Te Yàlla mu ngi lay gën a nattu te yëgoo ne mu ngi lay nattu. Yow ngay doomi sénégalais, juddoo ci réew, màggee fa, am fa doom, am fa jabar, te mënatoo faa teg sa tànk. Loolu dafa métti. Nattu boobu rek mën na tax ngay saaga nit ñi. Yow munoo dem Sénégal. Man Gambien la, su ma bëggee dem Gambie damay dem Gambie. Mais yow fi nga dëkk munoo faa dem parce que duul nga fa, sàcc nga fa. 4 millions fonds zip yi nga jël ci alalu sénégalais, daw dem France fay ko. Li la dal dafa métti. Am jabar jox suma xel mi day négligé. Mooy sa jabar ji nga ma waxoon dafa am xeet, moo tax dooy ànd ak moom. Ak sa doom, njaboot gu fa nekk, mënoo leen a gis, mënoo leen a indi parce que sans papier nga. Ah, jabar ni mu neexee ak doom, nga bàyyi leen ginnaaw di duul, di duul, di duul ba mënatoo teg sa tànk sa réew. You are a fugitive in your own country. Fugitif nga ci sa dëkk bopp. Loolu pour lan?
Dama bëgg a laajte loolu pour lan? Fugitif sa dëkki bopp, naqar bi rek moo la jàpp. Foog nga ne moos yow war ngaa xas benn góor toog di ndamoo ne yaa sëy woon ci sa jabar. Góor dina sëy, góor dina sëy. Bàyyil jigéen ñi, soo amee looy defanteel nga dem defante góor ñi, dégg nga? Bis ni ki tey bëggatuma sa gémmiñ gu xesew googu noonu nga xam ne bi ngay wax ak Marème Faye Sall fa la feebaree ba enterré Maroc ngir gémmiñ gu xesew muy fàtt bakkan mi ñëpp di ko gis. Bul ci tuddati benn jigéen. Lii laa am lu ma lay wax. Soo amee looy wax, wax ko man, nga wax ko suma moromi góor yi ak keneen, mais bu ko waxate jigéen. Bés ni ki tey désormais tëj naa sa gat ci bépp jigéen, mayetuma la loolu, d'accord? Fa la am lu ma lay wax, yem naa fa. Yaa ne nañu yow e kontaan naa, suma xol dafa sedd daal, suma xol dafa sedd. Suñu live bi tey yàqu na, ñun nan tey may leen ma ko ba suba incha Allah. Ah, bi ma balancé affaire yi, xool communication yëpp, dama préféré noppi ci yenn yi, benn bi ma am nu ma ci doxee, parce que wax mën na lëj, boo ko bëggee làngarti rek dafay mel ni yow it da ngay tooñ, te kuy defar warta yàq, te ñun defarkat leen, ndax Yàlla may nañu xam-xam, may ñu sago, may ñu dal, may ñu xel, mais li gën a importance, may ñu ñu am métier ba am ci luñ goor pour mën a gore. Waaw, defaraat leen toogaay yeeg communication yi. Xel mu rëy moo ëpp solo làmmiñ bu rëy. Te wax juñ la préparé mën nga juum, mais fexeel ba looy wax na doon dëgg sa xol te nga teg ko ci dëgg. Bu wax ci génnee rek naan tey duñ ko segg seggaat. Li fi jaar yëpp gis nañ ko, mais den préféré noppi ci. Lu ci des nag mooy yéen ñiy def lu baax, def leen rek. Def lu baax ci jaam ñi di ko wax, am lu bon mënta am fen. Yal na seen jàmm yàgg. Kaliphone boo taalee bon xataraayo. Jërë ngeen jëf, bye bye, maa ngi fay ba suba incha Allah. Suma xol dafa sedd daal, lii rek doy na. Neen génn internet bi dem taxawaala ju fa ñoo saaf rebegee nan tey. Kontaan naa ci seen jëmm, jërëjëf.